Allah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waa Babacar, yóbbal bi dafa jëm ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj Babacar, ñiy tëggoo ni dañoo sopp yonent bi, di woote ni ay soppe yonent bi lañu, bari nañu lool. Waaye soppe yonent bi ñu ngi koy xamee ni ngay dundale sunnaam. Booy dundal sunnaam mooy firndeel ni yow sopp nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag am na ñetti sunna yu mu digle yoo xam ne nit ki waru koo bàyyi ba ba muy wuy ji boroomam. Bi ci njëkk, Xaaji Babacar, mooy weer wu nekk nga woor ca 3 fan, mooy 3 fan yi nekk ci digg bi. Yooyu 3 fan nga di ko woor, moom la ñuy tudd ayaamul biidi. Comme weer wi tey jii la am 10 fan, kon mën nañoo commencé compter 3 fan yooyu kañ la ñu mën ko woor. Ginnaaw 3 fan yooyu, beneen sunna bi ci topp mooy sunnay naafila yoor yoor, lu mu tuuti tuuti, donte ñaari rakkaa la nga di ko def, ci sunna yonent bi la bokk alayhi salaatu wasalaam. Bi ci des mooy balaa ngay nelaw nga julli sa witar. Ñetti sunna yi alayhi salaatu wasalaam bëggul woon kenn bàyyi ko. Kon képp kuy woote sopp yonent bi, bàyyil xel ci ñett yooyu, Xaaj Babacar.
Jaajëf.